Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu démb Thiès am na gan, gan gu rëy la Thiès am niki démb, ndax njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo demoon niki démb ci diwaanu Thiès doon inauguré monument Lat Dior. Statue Lat Dior la njiitu réew mi doon inauguré. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu mbooloo mu bari ñoo génn tertu njiitu réew mi. Waaye nag moom njiitu réew mi, journal bi di Réew mi Quotidien daan nay wax ne màggal na démb ab héros national, maanaam koo xam ne jàmbar la ba pare siiw lool ci réew mi di Lat Dior. Daan nay woo tamit ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum njàngale ak collectivité territoriales yi, ñu jël exemple ci li nga xam ne moo xew Thiès ci monument Lat Dior. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay inauguré statue Lat Dior. Kilifa gu màgg la màggal niki démb, ku def lu rëy am lu rëy. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naa ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki démb daan nay jaajëfal bu baax a baax jàmbaari réew mi, héros réew mi. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki démb ci Thiès daan nay wax ak gox-goxaan yi, collectivité territoriales yi, maanaam yoon yi ak xàll yi ak bayal yi ñu koy tuddee ñi nga xam ne ñooy sunu jàmbaar yi. Loole lu am solo la. Yéene kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Madiambal Diagne ma ngi ci guddi gu bët sédégul, ndax tey ji dañu ko convoqué ci sûreté urbaine ndax ab plainte boo xam ne Ousmane Sonko moo ko plainte ca jamonoy campagne ba. Yéene kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko daan nay plainte tamit Pathé Mbengue. Pathé Mbengue mi nga xam ne moom la ñuy wax ne moo tuumaloon Ousmane Sonko ci lu jëm ci wàllum guerre, ne Ousmane Sonko da doon guerre ñi nga xam ne ñooy maire yi ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn. Ousmane Sonko yaramam dafa tàng jamono ji. Yéene kay gi de la Soleil, ministre Ousmane Diagne, ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, daan nay wax ne li ko yoon may ak liggéey bi nga xam ne moom lay def, maanaam dina ko def te du am lenn loo xam ne dina ko ci layaam layaam yi, maanaam dana ca dem ba mu sës ak ku mu mën di doon. Daan nay wax ci lu jëm ci wàllum radiation Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, daan nay wax ne loole lu munta ñàkk la ndax yoon moo ko santaane. Lu jëm ci mbiri Thierno Alissi, daan nay wax ne bindoon nañu ba pare ngir nag daal di ko fay jëlee ci Assemblée nationale. Yéene kay gi de La Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu doomu Jean-Paul Dias bi di Barthélémy Dias ma ngi ci guddi gu bët sédéggu la, ndax ci mairie bu Ndakaaru tey ji la ñu ko fay jëlee. Barthélémy Dias bu weesoo tey dootul dégg monsieur le maire, ndax tey ji convocation bi nga xam ne moom la ñu ko convoqué, bu demee sûreté urbaine danañu ko notifié, danañu ko jox ay këyit guy wane ne nekkatul monsieur le maire, këyit guy wane ne waratuñu ko wax monsieur le maire, maanaam dogal bi nga xam ne préfet jël na ko. Dogal boobu nag Barthélémy Dias bu demee sûreté urbaine dana gis dogal bi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias daan nay fay njabootu Ndiaga Diouf, fay na leen lu toll ci 25 millions, ndax yoon moo ko waxoon. Yoon moo waxoon ne Barthélémy Dias na fay njabootu Ndiaga Diouf lu toll ci 25 millions. Niki démb Barthélémy Dias daan na leen di fay. Upp moo baax ci laax bu tàng. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias niki démb dañu ko convoqué ci sûreté urbaine, maanaam mu gaaw génn fay njabootu Ndiaga Diouf. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias daan nay mucc ci li nga xam ne mooy contrainte par corps, gaaw naa fay. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias daan nañu koy convoqué ci sûreté urbaine. Pape Konaré Diaité mi nga xam ne moo yor communication Barthélémy Dias daan nay wax ne convocation bi lii lépp acharnement la, waaye nag dañu ko bëgg andil ay jafe-jafe, ay benk ñenk ngir teg loxo ci mairie bi. Yéen kay gi di Walf Fadjri, Bougane Gueye Dany daan nay wax ne nguur gu bees gi li nga xam ne moom lañ fi nekkee mooy bëgg noppiloo ñi nga xam ne ànduñu ak ñoom. Bougane Gueye Dany nee na liste bi nag nar naa gudd, ndax nee na ñi war a wax danañu wax. Jamono ji nag li nga xam ne mooy farata mooy résistance, résistance mënut a ñàkk, ndax liy xeeñ ci réew mi ak liy feeñ ci réew mi wàllum dictature la. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu convocation Barthélémy Dias boo moytuwulee danañu ko révoqué ci mairie bu Ndakaaru. Yéen kay gi nag nee na mën naa nekk tamit kàddu yi nga xam ne Barthélémy Dias yëkkati na ko fan yi nga xam ne moom la ñu génn, keroog bi Bassirou Diop ñàkkee bakkanam, kàddu yi Barthélémy Dias yëkkatee dem bay tuumal ñi nga xam ne ñooy waa police. Tuuma yooyu nag mën naa waral convocation bi nga xam ne moo tax ñu convoqué ko ci sûreté urbaine. Journal bi de Le Quotidien na xanaa déggoo leen ma convocation bi nga xam ne moom la ñu def Barthélémy Dias lu jëm ci wàllum notifié ko dogal bi nga xam ne préfet jël na ko. Yéen kay gi di L'As xëy duñu xibaar naan ñu niki démb nag ñi nga xam ne ñooy waa police am nañu liggéey, ndax police démb wër nañu Barthélémy Dias, dugg nañu ruq bu nekk, mënuñoo gis Barthélémy Dias ngir nag daal di koy jox ab convocation. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu lépp loo xam ne dafay jëlee Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru jamono ji door nañu mbir ma. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk Taxawu Sénégal, ñoom nag jamono ji jóg nañu taxaw, nee nañu duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg, maanaam ñuy laal Barthélémy Dias wala di dal ci kawam wala ñuy nangu mairie bi, ñoom nee nañu duñu ko seetaan. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu journaliste bi di Adama Gaye moom tim génnagul ci mbale gi, ndax tey ji convoqué nañu ko ci cybercriminalité ci plainte bi nga xam ne Abbas Fall moo ko plainte. Ndax nag Abbas Fall nee na li tax mu plainte Adama Gaye daf ko tuumaal lu jëm ci wàllum luubal alalu réew mi. Yéen kay gi de Libération xëy wax ci projet GTA, pétrole bi ak BP ak luqu njuur yi nga xam ne BP def nañu ko ci pétrole lu réew mi. Journal bi nee na contrat yi.
Yi nga xam ne mooy contrat de recherche yi dañu ko violé, lu jëm ci wàllum appel d'offre bi ak marché gré à gré yi nga xam ne am na ci loole lépp, rapport bi dikk na ci, ak ñàkk respecté gi nga xam ne ñàkk nañu ko respecté contenu local. Maanaam ci gàttal, ay luq njuur la waa BP def ci pétrole réew mi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy wax ci lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi, njàngale mu kaw mi. Yéen kaay gi nag nee na altine 6 fan ci weeru janvier 2025 la ñuy ubbi université Assane Seck. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen kaay gi de Le Quotidien xëy wax ci loi de finance 2025, maanaam budget bi ëpp na 9588 milliards. Xaalis bi nga xamante ni moom la ñuy natal gouvernement bi ci at mi, journal bi nee na 9588 milliards la ëwlaw. Journal bi nag nee na maanaam loi de finance 2025 bi roppi na li nga xam ne moom la fi Macky Sall bàyyee, ndax Macky Sall budget bi mu fi bàyyee 7000 milliards la, ñii yóbbu nañu ko 9588 milliards. Yéen kay gi di 24 heures xëy duñu xibaar naa ñu rapport annuel bi nga xam ne Reporters sans frontières génn nañu ko, doy na war a ndax nag waa Reporters sans frontières ñoom bi ñu ko xayma xool ko ci àdduna bi yëpp, gis nañu ne lu toll ci 54 journalistes maanaam rey nañu leen ci atum 2024 bi.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.